Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, sant leen, gërëm leen, man la Pape Sow, di coordonnateur liggéey bi nga xamante ne bii mooy liggéeyu Serigne Mbacke Bousso ba ca Porokhane, ci ndigalul Serigne Cheikh Ahmadou Bousso. Li waroon ndaje mi nag tey jii nag mooy bi ñu defee 3 weer yoo xamante ni ñu ngi tourné diggante Touba ak Mbacke, di def ay ngontu fu nekk ñu dem fa ngir waxtaan ci Soxna Jaara, ngir waajal màggalu Poroxaan gi. Tey nag moo nekkoon ngontu mag mi nga xamante ne bii daayira yeeg fédération yeeg am di jàmm yi ak taalibe yi ak soppe Soxna Jaara yi nekk ci diggante Touba ak Mbacke, ñoom ñëpp ñu dajale fi, dajaloo fi ngir jébbale seeni addiya ngir waajtaayu màggalu Poroxaan. Ndax umpalewu leen na alxames bii di ñëw, incha Allahu rabbi, tombeek le 25 janvier 2024, mooy nekku màggalu Poroxaan. Waaw, tey mbooloo mi boo leen fi gisee ñu ñëw fi, dafa tombeek bis bi nga xamante ne bii moom la ñu tëj ngonti Soxna Jaara yi. Bu ñu koy tëj, fii lañ koy tëjee ci kër Cheikh Ahmadou Bousso, moom mi nga xam ne mooy jëwriñu Poroxaan, fii ci kër Serigne Ndiagne Bousso. Bu ko defee addiye yi ak barkeelu yi ak bernde yi nga xamante ni moom lañ war a jëfandikoo fee ci Poroxaan, tey bis bi mooy bis bi nga xam ne moom lañ koy war a dajale. Bu ko defee daayira yi ñëw nañ, fédération yi ñëw nañ, soppe yi ñëw nañ, taalibe yi ñëw nañ, am di jàmm yi ñëw nañ, dajaloo fii. Ku ci nekk li nga am nga indi ko, muy ci wàllu gis nañ ñu fi indi alal ju bari, gis nañ ñu fi indi ay nag, gis nañ ñoo xam ne indi nañ fi ceeb, indi nañ fi diwlin. Loolu nag lépp moom la ñu boole, am na ñu fi indi ndox, lépp moom la ñu boole, incha Allahu rabbi, dajale ko dem Poroxaan ngir bëgdeel berndeel foofu taalibe yi ak askan wi nga xamante ne ñoo ñëw ci màggalu Soxna Jaara gi. Waaw, daara yi moo ko doon lim fii, xam naa ne dina bëri, wante daal xam naa ne naa ci jàpp ñaari daayira rek. Bu ma ko leen limee rek, jàpp naa lim naa daayira yi nga xamante ne bi ñoo nekk diggante Tuubaa ak Mbàkke. Bu ñu limee daayira soppey Soxna Jaara Buso nekk fële ci Sexew ga ci njiital Sëriñ Ndongo Seck, ak daayira Ensemble Janati bu Maam Buso Ka, ak daayira Taysir bi nga xamante ne bi moo nekk fii Mbàkke Xewar ci njiital ñoom Baye Cheikh Diallo. Bu ma limee ñetti daara yi rek, jàpp naa ne daayira yi nekk ci Mbàkke yëpp lim naa leen. Soppee Soxna Jaara yi nga xam ne ñoo nekk fii ci kër gi tamit, nekk ci daayira Sëriñ Cheikh Ahmadou Bousso bi, ñooñu tamit seen taxawaay tamit gis nañ ko. Bu ma limee ñetti daayira yi, jàpp naa ne lim nañ ñi nga xamante ne daayira yi fi teew yëpp. Bu ma limee tamit ñi nga xamante ne bi mooy soppee Soxna Jaara yi, ki njiital Soxna Awa Ndiaye Dieng nga xam ne moo nekk fii ci kër gi, Soxna Mbenn Sow, Soxna Kole Ndiaye, ak ñi nga xamante ne bi ñoo nekk fii ci kër gi, nekk Mbuso bi tamit di jàppale sëñ Cheikh Ahmadou Bousso ci liggéey bi. Bu ma leen limee tamit, jàpp naa ne lim naa ñi nga xamante ne bi ñooy soppee Soxna Jaara yi nga xam ne ñoo nekk fii ci diggante Touba ak Mbacké. Waaw, mooy li ma wax léegi rek, bii tey mooy ngont mi nga xam ne mooy tëj ngont yëpp. Bu ñu ko defee 11 ngont def nañ ko ci diggante Touba ak Mbacké. Dem nañ Sexaw ga, dem nañ Touba, dem nañ Touba, dem nañ Mbacké Xewar, dem nañ Mbacké Dimb, dem nañ Sanc ya, Sanc Daaru Salaam, dem nañ Touba Bofel, partout dans le département de Mbacké. Kon teg nañ fa suñ tànk pour yaatal liggéey bi nga xamante ne bi mooy liggéeyu Serigne Cheikh Ahmadou Bousso bi nga xamante ne moo jëm ci Porokhane. Ñëpp moom ñi ngi woo ñëpp, ñi ngi woo ñëpp, ndaxte Porokhane booy xool bisu ziar la, bisu ñaan la, bisu soppante la tamit, bisu aussi waxtaan pour jéem a yaatal liggéey bi nga xamante ne bi moom lañ dénk Cheikh Ahmadou Bousso mi nga xamante ne bi moo yor liggéey boobu ci Porokhane, ci kër Sëñ Njaaña Bousso. Boo gisee tànk fii image yi ñooñ dawal fii, ay projet yoo xamante ne bi yu mag la yoo xamante ne mi ngi foofu ci kër Sëñ Njaaña Bousso gi ci Porokhane. Gis nañ mbaar moo xamante ne bi pratiquement boo xool liñ ci def àgg na ci 11 millions, te ba léegi kuule guñu ba mu jeex. Donc kon ñi ngi woo taalibe yi ak soppe yi ak ñi nga xamante ne bi ñooy bonne volonté yi nekk ci diggante Touba ak Mbacké pour ñu ñoom tamit jàpp ci liggéey bi ba nga xamante ne bi mbaar ma dinañ ko mën a kule ba bu déwén ak jàmm, ñi nga xamante ne bi ñooy pèlerin yi di ñëw di màggal si foofu ci kër ga, vraiment duñ fa am benn jafe-jafe ci wàllu tëdduwaay, ci wàllu lekk, ci wàllu naan. Wax dëgg fa Yàlla, mi nga am ay avancé, parce que boo xool ñun danañ dem Porokhane ba ñëw, nit ñi danañ sangu, nit ñi danañ naan, nit ñi danañ lekk, danañ def lépp. Kon ci wàllu ndox, yaakaar naa ne loolu réussir nañ ko, parce que def nañ fa ñaari bassin yoo xamante ne bi pratiquement bu ñu fa doon def weer, ndox ma du jeex. Kon loolu avancé la. Beneen bi nag, chantier bi mag bi mooy mbaar mi nga xamante ne bi commencé nañ ko faa def. Na ci ñi ñaan Kilifa yi ak autorités yi nga xamante ne bii ñi ngi fii ci gox bi tamit, ñu mën cee dugal seen loxo ba nga xamante ne bii, incha Allahu rabbi, déwén ak jàmm bu ñuy ñëw Poroxaan ak jàmm ak salaam, liggéey boobu dina mën a àgg ba nga xamante ne pèlerin dinañ nekk dans de très bonnes conditions. Waaw, dem bi nag dina teel, ndax xam naa ne mardi, talaata, incha Allah, ci tàkkusaan lañ bëgg a def convoi yi. Ñi nga xamante ne bi ñëpp bëgg nañoo dem Poroxaan, ñu ngi leen a ñaan tamit départ bi mardi la, incha Allah, ñu daje fii ci kër gi, kër sëñ Cheikh. Bu ko defee oto yi ak ñi nga xamante ne bi ñoo war a dem, taalibe yi ak mbokk yi ak xarit yi ak daayira yi war a dem, ñoom ñëpp ñu bokkandoo def benn convoi dem ci Poroxaan àgg ak jàmm. Bu ko defee ñun dinañ fa war def, ñu liggéey ko ci jàmm ak salaam. Sant bu baax ak Soxna Jaara mi nga xamante ne bi tey moo ñu boole fii, nga xam ne lépp lu ñu def fii tey jii rek moom képp moo ko waral. Kon ñi ngi woo ñëpp, talaata départ bi fii la, buñ jëlee takkusaan ba pare. Képp koo xamante ne bii sa addiya matagul tamit, ñi ngi lay soññ tamit nga booy ñëw nga mottiwaale sa addiya. Bu ko defee buñ demee ci liggéey ba Poroxaan, ñëpp nekk dans de très bonnes conditions. Bu ko defee ñu ñaan, jaamu Yàlla, liggéey, ànd ak Soxna Jaara, liñ fa war def lépp ñu def ko fa, incha Allah rabbi. Bu àjjuma ak jàmm ñu wàññeekuwaat, te yi ñaan kenn bañ a xureeku, comme ni ko sëñ bi waxee léegi rek, kenn bañ faa am benn jafe-jafe, ba nga xamante ni bi lépp loo xamante ni liggéey nañ ko fa mu nekk ay ngëneel ak ay barke.
Asalaamaaleykum, maa leen nuyu, di leen siyaare, di leen laaj seen wàccuwaay. Léegi nag Poroxaan moom bisab defaru la, bis boo xam ne daal ñun ñoo ngi waaj pour dem siyaare ji ko, pour defaru ci. Ñoo ngi siyaare waa daayira bi ak Soxna Jaar mi nga xam ne moom lañ fay fekk ji. Sama borom jàppale ñu bañ egg ci ak jàmm, ba liggéey bi nga xam ne moom lañ naal ñun waa daayira bi ñu def ko ba mu baax. Maa ngi sant nag sëñ Cheikh Bousso mi nga xam ne moom lañ àndal, te it mooy jëwriñu Poroxaan. Ñuy ñaan Yàlla sama borom yàggal ko fi, may ko gudd fan ak wér ak kattan goo xam ne daal dinañu mën a jàppale, dinu gunge ba liñ sóob ci naalu Soxna Jaara bi, sama borom jàppale ñu ba eggale ko ak Sëriñ Fallou Mbacke. Soxna Jaara nekk na koo xam ne nii ku ko liggéeyal mu fay la. Soo ko liggéeyalee te Yàlla rek tax nga sellal ko, moom dana la ko fay. Ñun nag, ñun jigéen ñi nga xam ne ñun ñoo tax ñu fay dem di siyaare ji, ñoo ngi ñaan Yàlla sama borom jàppale ñu bu ñu yeggee, lépp loo xam ne naale woon nañ ko fii, sama borom jàppale ñu ban eggale ko ci li nga xam ne moo rafet suñu njort. Ma liggéey bi nag day doog a door, ndax xam nga yoonu murit du egg mukk, da ngay door. Ñuy ñaan Yàlla nag saa bu ñu egg si foofa rek, sama borom jàppale ñu ba lépp luñ ci sémbu rek ñu mën caa egg ci niñ ko bëggee, jàppale ni ñu ko bëggee ci bàkk sama borom. Mbaar mi nag moom ñoo ngi ko tàmbali woon, ñu ànd koog jëwriñ ji, mu laaj taalibe yi. Xam nga laaj dafa métti, koo ko laaj defe naa ne bu la joxee te Yàlla rek tax, foo bëgg a yegg di nga fa yegg. Lu man nag taalibe yi moo tax ñu man ko, ndax dane dina simbu, waaye bu simbee dañuy dugal sunu loxo pour mën koo jàppale ñun taalibe yi. Loolu ñuy jàppale, ñu ngi ñaan Yàlla, yal na ko sama borom yàggal ak i magam ak i rakkam ak xalifa bi nga xam ne moo tax ñu ci ne, sama borom jàppale ko moom yàgg fi moom tamit, bañ mën di ko fi ñëw di ko fi fekk si. Sunu xol nag sedd na guyu, ndax tey boo gisee mbooloo mii, li si ëpp ay jigéen lañ, li si ëpp ay góor lañ. Jigéen nag moo nekk koo xam ne nii moo mën a sàkku ni Soxna Jaara sàkku woon, ni moom mën na koo mën a am, te bu ko muritoo dina ko mën a am. Mooy sànq liñ fi firi ba jaarale ko fi. Ñu ngi ñaan Yàlla nag lépp loo xam ne liggéey nañ ko fi wala moom def nañ ko fi, sama borom jàppale ñu ba lépp loo xam ne simb nañ ko fi, sama borom jàppale ñu ba mu egg ci ak jàmm ak salaam. Yéen ñi ngeen xam ne nag yéen a yor seen rajo bii ak seen télé bii, yal na leen Yàlla jàppale ba fu ngeen bëgg egg, yàlla na fa saa borom yeggale. Ndax depuis daaw ba nëgë ëpp na ko sax, dama fay gis yéen saa yéen lu bëri yéen ñu koy jàllaleel, te ku sañoon bu amee mbooloo soo ñëwee di def dañ am ñu leen ko jàllaleel. Li ñu bëgg na yàlla na ko Yàlla jàppale, may ñu gudd fan ak wér.
Seen taxawaay ci bis ba, yéen soxna yi?
Ñun suñu taxawaay ci bis bi, ñun ba tey sunu laxasaay gi dañ koy takk rek ba baa ñuy wàcc. Saa buñ xëyee daal, lépp loo xam lu ñu fa war a mën a def ñun jigéen ñi danañ ko fa def, ndax Soxna Jaara daal dafa takk woon ba dem egg foofa. Ñun tamit ñun nañ Yàlla tamit ba fekk ko foofa.
Lan ngay soññ sa moroomi jigéen ñi ca liggéey ba bu ñu àggee?
Li may soññ sama moroomi jigéen ñi, ñu takku liggéey ko liggéey bu sell boo xam ne daal fu mu fuñ ko mën a yegg rek, sama mbokk jigéen ñi eggale ko fa. Ndax nit ko su fekkee ne liggéey moo la tax a jóg, da nga koy liggéey ba mu rafet. Ñun ñeen Yàlla nag sama borom jàppale ba liggéey liggéey boobu liggéey bu rafet.
Moom lañ fas yéene te moom lañ dajee nii. Ñun dañ ñun ci jaay suñu doole, lépp loo xam ne mën nañ ko seet danañ ko ci def te suñ dara du ko fekki.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.